Ñaanal diine ji, ñaanal askan wi. Waaye nag ñaan googu ñu jiital ci président Macky Sall, Yàlla dolli ko wér, jàppale ko ba fi mu bëgg a yóbbu réew mi mu àggale ko. Waaye di sant commune Thiénaba yëpp, di sant département Thiès bu baax, di leen gërëm. Waaye di sant sous-préfet ba ci préfet département, gouverneur ak membre du gouvernement bi yëpp. Dafa mel ni tey jullit tey moo dàq jullit sax Tabaski, ndax 30 fan wala 29 fan nga di ko woor ba benn bis askan wi daje, mbokk yi daje, kilifa yi daje, ñu ñaanante, te soo àggee sa kër añ, loolu dara dax. Kon dafa mel ni kàddu yi moom mënul gudd, kàddu yi sant la ak ngërëm, di sant population biir Thiénaba, waaye di sant population commune Thiénaba, waaye di sant population département Thiès. Message su xalifa bi message la boo xam ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, waaye message la boo xam ni man mokkal naa ko, yàgg naa koo dégg, waaye jëfe naa ko. Parce que bu fekkee ni problème suuf si, message boobu ngeen di wax, maa ngi ci 7 ans yoo xam ni biir Thiénaba dëgguma fi meetar boo xam jox naa ko doomu aadama. Kon message bi mokkal naa ko. Bu fekkee dañ ko doon jàng, mokkal naa ko, maa ko jëkk a mokkal. Man nag li ma fi tegan mooy taalube, doom, jarbaat, dëkk fi ak ndigal. Dama wax ni politique li ma ci dugalan mooy Baye Talla Xaar Seck fii ci pencum Thiénaba am lu nu soxla, waaye jamono yooya Serigne Moussa Seck mi may jàkkaar lool, barki démb wax naa ni kere bi Thiénaba amee lu ko naqari ci politique, man la ñu ñuddi ak Serigne Modou Seck ak Pape Youssou Ndiaye ñoo ko saafara ci ay waxtu yu néew. Loola nag ba léegi mi ngi fi. Yàlla dogal na man population bi ñoo ma fal, waaye kàddu Serigne Thiénaba moom laa doon dund ba may nekkee xale ba léegi. Kon loolu dama ciy continuer. Amul benn message boo xam ni jaaxal na ma, amul benn message bu ma déranger. Li may def daal mooy wéy ci ndigalul Serigne Thiénaba, waaye sàmm nag ak askan wi nga xam ni moom lañ ma dégg.
Monsieur le maire, dañuy profité ci occasion bi, xaj na tey moom bisub baluwante àq la, bisub ñaan la, waaye ñu profité ci sa présence ci rumeur yi nga xam ne ni mu ngi dem ci bureau politique bu municipalité bu Thiénaba, lan ngañ ci leeral?
Waaw, jërëjëf Ndiame. Rumeur yi ñoo ko déggandoo, muy rumeur yoo xam yàgg naa am commune Thiénaba, ku ko miin xam ne ay tuuma yàgg naa jóge ci politiciens yi di ñëw ci politiciens yi, loolu rek lu leneen. Waaye am na loo xam ne xel nunguwu ko, ku ànd ak sa xel ak sa confiance war ngaa xam ne am na baat boo xam ne boo ko déggee xam nga ay kàcc la. Ngeen baal ma ci baat bi, parce que bi ma ko déggee man sax dama jaaxle. Ñu ni président tribunal bu cour d'appel mi ngi sàkku ñu teggi Talla Diagne ci bopp meemeelu commune bi. Est-ce que moom ma fa tegal? Moom itam noonu ko dégg la ko déggee. Démb rek woonam ni ma lii war na noo topp ba xam fan la jógee. Organe bi ko def nag, organe boo la boo xam ni bu fekkee ne wan yoon am na day génn réew mi, ndax am réew ku koy taal, kuy jaxase ay bokk, kuy wax lu amul, yow mën ngaa génn ci presse. Dafa am foo xam ni boo fa tolloo da ngay takk ndomb ak presse yamale ñëpp. Am foo boo fa tolloo bëgg a dugg ci politique, mais takkal ndomb ak politique, jàkkaarloog politique yi mooy yoon. Mais presse dafa am aw yoon. Boo déggee ñu ni diwru journaliste la, segg nañ ko ba xam ne journaliste la, mais ki génne loolu, ki ko génne waxul dëgg, te it la mu wax amul, te it dinaa ko topp, parce que dafa def loo xam erreur la, boo xam ne erreur ëpp ko. Lu day ni procureur nga ni nee na te dara amu ca, mais erreur la. Mais ñi koy dégg it ndeysaan yërmande ak cofeel moo tax rumeur yi gën a àgg fi mu àgg. Waaye ku ne xam ne ni mënul ne man dan ma fal, su ma defee erreur boo xam ni war na noo dem ba ñu sanctionné ma, président Macky Sall mooy bind décret def commune bi délégation spéciale, te su boobaa maire même conseil municipal deetu am, mais yoon dafa am.
Kon li ñu wax ci maire ci boppam moom dara amu ci.
Waaw, man dama jaaxal, dama jaaxal ba sax am na ñoo xam ne ñu ngi doon manifester ci Thiénaba ni maire wàcc na ci mbedd yi, mais loolu erreur ëpp ko. Mais rek aras noonu la baaxee, ndax noonu la baaxee mooy ñoom lu mas a wax ay fen la. Bii nag da cee rawati. Ñu bàyyi xel nag ci askan wi leen di déglu. Nit boo koy déglu Day nit koo xam nit ku am xam fa mu jëm la, nit koo xam ni waxkatu dëgg la, mais nit koo xam ni day amal askan wi njariñ, mais koo xam lu mu wax tey bu subaa boo ko toppee ay kàcc la, mais nga di ko déglu, mais kooku erreur ëpp ko.
Par rapport kon ak maire ci boppam, problème amu fa, dara amu fa, mais par rapport ak bureau municipal bi, mooy adjoint au maire yi, est-ce que moom tamit foofa loo maanaam ni nga ko waxee noonu la amee wala ay.
Bi message bi jóg Message bi muy jóg.
ay mbir la. Waaw.
Man fekk na ci presse laay waxee.
Waaw.
Ci presse laay waxee. Rumeur yi bi muy jóg, fekk na man jot naa message su ñi dugaleen recours ci commune Thiénaba. Procureur rejeté na ko parce que awul yoon, baaxul. Procureur d'accord na ni département Thiès, commune Thiénaba moo ci gën a rafet installation. Kon man sama commune kenn du tasaat bureau bi, c'est parce que parité laa doxal. Dañu wax ni benn góor benn jigéen, loolu laa def, mais kenn néewul benn jigéen benn góor, te man bokkuma ci. Dafa am loo xam ni xel da ko nunguwul. Moo tax rumeur yi ngeen di dégg ni bureau bi dañ koy tasaat, maire Talla Diagne dañ koy tegg ci boppeelu commune bi, amul tey te du am ëllëg.
Kon maire Talla Diagne mooy maire Thiénaba ba léegi, waaye Adama Diop mi taxaw sa wet mooy premier adjoint au maire, ak ña toppoon ci ñoom tamit noonu lañ toppewaat ci ñoom ba léegi, dara dañu ci.
Talla Diagne moo doon maire Thiénaba 2014 ba 2022. Mooy nekk maire Thiénaba 2022 ba 2027 tant que sama bakkan rot. Sama premier adjoint mooy Adama Diop, mi ngi sama wet. Sama deuxième adjoint mooy Sassoum Sey. Sama troisième adjoint mooy Gora Diagne. Sama quatrième adjoint mooy Ami Dia.
Macha Allah.
Loolu leer na.
Looy tëjee?
Li may tëjee mooy sant leen, gërëm leen, te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla doolu seen sutura, parce que gis nga àddina nit a da cee baax. Dégguma benn presse locale bu nekk ci commune Thiénaba bu àddu ci lii, mais loolu fayda la. Te bi ngeen ko déggee, yéen ñëpp mën ngeen a tëb dikk ci man. Am na nag ñu ma woo ne ma li nu wax loo ciy wax, ma ne ko dara, ndax ni nga ko déggee laa ko déggee. Bis bu wax jotee dinaa wax. Tey nag yéen a ma laaj ma wax, waaye te wax ji des na, wax ji des na. Su ma taxawaatee di wax dinaa leen woo te dina demee neneen.
Macha Allah.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Macha Allah.